Les téléspectateurs du KM Info, amati nañ mbégte, kontaan te dalati leen fii seen biir émission Jàmbaar yi ak beneen jàmbaar. Ñu ñëw seeti ko fii nga xamante ne diggante Arem ak terminus am. Ñu am mbégte loolu sax dalal ko fii suñu biir émission Jàmbaar yi. Mu nekk ki nga xamante ne nag chauffeur clando la, di dawal, di ci def lu ko war tarkal, macha Allah. Mu tudd Souleymane Ndoye. Ah, moom lañ dalal tey fii seen biir émission Jàmbaar yi. Jàmbaar yi nag, nu ngeen ko faral di gisee saa su ne ak beneen jàmbaar ak ni ñuy ànd ak moom. Souleymane Ndoye, ñoo ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay delloo ziar yow tamit. Waaw, maa ngi kontaan trop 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 ci invitation bi. Avant tout, maa ngi nuyu téléspectateurs yu KM Info. Waaw, di nuyu sama doom day Thierno Ahmed Tidiane. Waaw, moom wax dëgg Yàlla sama grand la, ku baax la wax dëgg Yàlla. Nuyu ñëpp ñëpp ñëpp. Waaw, di wax ne Souleymane Ndoye benn jeune la rek buy taxale ci clando yi quoi. Waaw, mën naa wax ni maa ngi juddoo Thiès, xam nga, yaroo fii Kër Massar, fii Daaru Miset. Mu ngi nii daa foofu lañ toll nii sa instant bii nii, xam nga. Waaw, def sama cursus fii Kër Massar ci école Aynou Madi. Voilà, amee entrée en sixième. Ñu jógee fa, ma dem fële lycée CEM Kër Massar, fa la amee sama BFM. Jóge fa, ma dem lycée Yëmbal, fa la amee bac. Waaw, ma jóge fa dem université. Université def naa fa, je crois, 5 ans. Waaw, ba dem naa ba master 1. Waaw, après ci la arrêté avec quelques problèmes familiales yoo xam ne, xam nga rek. Léegi nag bof, ci laa ne comme que demee na noonu te liggéey moo war a war, ma nekkoon soutien de famille. Ma ni pourquoi pas, comme que école bi xaw na kii léegi, kon xaaral ma jéem a. Auparavant, j'avais tenté beaucoup de, comment dirais-je, beaucoup de concours.
Gis ngeen comme nu mu ko waxee, jaar-jaaram, nu mu commencé door ba daal di yegg si fi mu toll nii ba nekk chauffeur clando. Tey nag dañuy daw rek, amul arrêt, ci biir clando bi lañ nekk mbolli mbolli. Souleymane, comme ni nga ko waxee, nga ne jàng nga ba dem université Cheikh Anta Diop ba def sa master 1, mais bi nga jógee foofu, lan moo tax wuti woo beneen côté, nga ñëw demee ci côté clando bi?
Boobu nag bof, tenté naa beaucoup de concours entre temps, mais def naa concours yu bëri, mais bof, yu bëri jàllul quoi. Entre temps aussi ma amoon ay problème papier yu sew yoo xam ne yéeg tribunal, wàcc, affaire yooyu. Ça a pris presque 2 ans ba dem bay engagé chantier, parce que Seras boo gisee am na boobu nag maa ngi sant benn kii ku ñu naan benn entrepreneur bu ñu naan Ablaye Sène. Waaw, parce que moom moo ma may confiance quoi, ne ma pourquoi pas nga engagé chantier, boo ñëwee Seras ñu ñëw jox la chantier nga liggéey, xam nga, nga diriger équipe, affaire yooyu. Xam nga, je l'ai fait, on a fait 2019 ba 2020 22, fa lañ nekk. Chantier yu bëri foofu réalisé nañ ko, xam nga. Entre temps nag boobu maa ngi jàngale auto école, maa ngi jàngale auto école, fekk kër ga am na oto, xam nga. Léegi ma ne pourquoi pas, bi ma demee ba am sama permis, ma ne sama papa pourquoi pas ma oto bi di ci taxale, di lijjanti dépense kër. Ma ne ma waaw, dama ci doon gis sama bopp bu baax liggéey. Waaw, liggéey sa maçon bi dama doon gis sama bopp bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla, damay gagné chantier.
Li nga ci doon gañe, kër ga nga ko doon yóbbu wala da nga amoon njaboot à part?
Waaw, si kër ga laa koy yóbbu. Waaw, dama am jabar, am naa jabar, am naa ñaari doom.
Bi ngay jàng ko takk wala?
Bi may jàng laa takk jabar man. May def licence laa takk jabar man. Waaw, xaalisu étudiant laa takkee jabar.
Ci nga takkee.
Waaw, affaire bi yéeme la, mais sant Yàlla, rëcci wuñ ci dara nag. Waaw, parce que ñu ngi sant Yàlla bu baax. Non, depuis loolu nag tenté waatuma beneen kii.
Tax tante woo?
Waaw, non, bof, xam nga rek, responsabilité mooy li ma la waxal rek. Am na fu muy toll pour nga demaat di kii, day xaw a doy waar daal. Moo tax ñu ne daal nañ liñ nekk, nañ ci nekk rek, xëy na Yàlla dañu fekk si. Pourquoi pas, on sait jamais, y a pas de sot métier. Waaw, ñun xeebuñu dara. Waaw, lu ñu am jël.
Diggante bi ngay jàng auto école, oto bi yaa ko moomal sa bopp wala da nga jël prêt jënd ko wala dañ la ko jox ngay dawal di verser?
Non, oto bi sama oto papa la, kër ga la nekkoon. Daraan voyager, bu ñëwee bàyyi ko fa, bu ci dawalee un mois mu gaare ko. Te ma gis ne lii amul sens quoi, pourtant te oto bi war na mën a liggéey, gérer dépense, nga noppal paa bi benn côté bi, xam nga.
Ma ne ko pourquoi pas, ci laa ne ko jox ma ko ma ci liggéey clando. Waaw, booba léegi ça fait 3 ans maa ngi ko yore. Alhamdulilah, Yàlla moom mooy suturaal, ñu ngi xëy di taxale. Waaw, liggéey bi nag moom yombul moom, wax dëgg Yàlla yombul, y a des hauts et des bas. Waaw, métti na benn côté bi, surtout ci côté policier yi.
Mais balaa ñoo àgg ci côté policier yi, jànkoon jafe-jafe yi ngeen jànkoonte seen diggante kii client yi, nu muy demee?
Client yi moom des fois mooy loolu, suñ jafe-jafe ak ñoom ci wàllum prix bi souvent lay doon. Am man maa ngi liggéey, maa ngi fi Sédiment. Sédiment foofu lañ man, foofu la mooy suñu garage. Waaw, dañuy xaar mooy bis yi jóge ci àll bi ñëw, ci la ñuy jël client yi. Léegi nag des fois problème bi mooy client bi di nga ne ko Kër Massar 2500 wala 3000, mooy la yoruma ko. Léegi nag bu ko yorul di nga ko jël si soit bu yoree 1500 wala 2000, da nga koy jël, nga jël ko boole ko ak beneen client bu yore 2000 wala 3000 wala 1500, ngeen boole leen pour yóbbu leen. Mais des fois am na client yoo xam duñ nangu loolu, duñ nangu boole bi. Dañ naan dañ lay fay 2000 wala 1500 ne la da nga may yóbbu.
Moom kese.
Waaw, moom kese, te place bi des na, xam nga. Léegi nag ñenn ñi nag loolay problème ak loolu mooy problème suñu client. Des fois am nañu chauffeur yi moom, xam nga dañoo ute moom. Am ñoo xam ne dañuy taxé lu bëri moom, mais am ñoo xam ne moom wax dëgg Yàlla man moom dama part personnel du ma taxé lu bëri. Waaw, fii mooy, je crois mooy dem la Linguère. Waaw, léegi li tax ma jàdd mooy policier bi. Waaw, moo tax ma jàdd, moom laay daw.
Da ngay daw policier.
Comme gis nga réalité bi ñuy dund.
La loolu lan moo tax nga koy daw nii te nga yor say papier, bu dee yor nga papier yu mot?
Si, yor naa sama papier. Yor naa samay papier.
Waaw, pourquoi ngay daw?
Tu vois, sama permis boo gisee dañ ma attesté y a pas longtemps.
D'accord.
Barki démb. Te attestation bi midi la war a jeex. Maa ngi ko war a dem jëli incha allah.
Kon looloo tax ngay daw.
Après loolu maanaam ñoom du ñu xool loolu. Tey jii tey bu ma gisoon ni dina ah yow transport irrégulier ngay def, te pourtant moom lañ ma jàppee de. Mais ñoom policiers yi da ngay dem ba dañ lay xam, dañ lay xàmmee quoi. Même boo waxee loolu sax du tax duñ dañ ñu bàyyi la.
Tax ñu bàyyi.
Tu comprends? Xam nga rek dañuy def nii, bu ma defee nii génne karo bi, génne cabine basse bi, après continuer. Waaw, non si non gënuñu leen muus de.
Ah,
Ñoom tamit des fois mun nañ déplacé de, mun na taxaw fii ba ci yàgg mu déplacé dem fële, nga yaakaar mu ngi fi fekk mu ngi fële. Waaw, mais ñun tamit ñun bof dañuy communiquer souvent, comme su ma yeewoo su ma xëyee nii xam nga fan lañ taxaw, damay communiquer ak sama yeneen gars yi yore oto, ne leen ñoom comme que ñoom njëkk a jóg fan la policiers yi taxaw, après ñoom ñoo lay wax fii lañ taxaw, après nga kii.
nga foogee ko fi ngay fekk ko fi nga foogee. Ah, da ngeen di communiquer seen biir avant ngeen di xëy.
Waaw, dañuy waxtaan suñu biir. Des fois ma woo ko mu ne ma mu ngi temps, mu ngi tel lieu, bu ko defee naa xam man fan laa koy éviter, xam nga mooy loolu.
D'accord. Ah,
Mais risques yi moom bëri na, mais tamit booy xalaat yenn ay policiers wala affaire yooyu benn instant doo liggéey. Waaw, man benn instant damay bomb rek dem, lu ma am jël. Waaw, ne Yàlla rek laa àndal, àndal ma ak keneen.
ànduloo kenn.
Waaw, Yàlla laa àndal, Yàllaa fi ne. Assurance, waaw, maa ngi dagg assurance.
Yaa ngi koy dagg.
Waaw, maa ngi koy dagg bu baax.
Par ñaata ngay dagg?
Man par 3 mois, des fois bu ma yoree ma dagg 6 mois. Parce que man yor naa plateforme yëpp, yor naa kii yëpp, plateforme Wave bi, Orange bi, yooyu ñaar yëpp yor naa ko.
Ñaar yëpp yor nga.
Waaw, ñaar yëpp.
Maanaam client bu ñëw rek ak fu mu la mënti fayee baax.
Fu ma mën a fayee baax na.
D'accord.
Waaw.
Léegi guddi gi nan ngay defee transport bi guddi gi?
Non, guddi gi nag man moom guddi gi souvent xanaa client woo ma, mais man moom au plus tard moom 20 heures, 21 heures man damay wàcc.
Doo dawal. Boo wàccee 20 heures, 21 heures, ban heure ngay xëy?
Maa ngi xëy des fois moo client woowul, maa ngi xëy ay 9 heures, 10 heures.
9 heures, 10 heures
Waaw, bu ma client woowee nag des fois client woo la 5 heures du matin nga génn.
nga génn.
Waaw.
Mais client bi nga xam la wala boo xamul?
Waaw, bu ma xam la souvent, bu ma xam la souvent client bu ma xam la moom souvent ñoo lay woo 5 heures du matin, soit pour dem ay boo maraîcher wala affaire yooyu.
Est-ce que mës ngaa daje client boo xam ne maara détail lu mu yor méngoowul ak yow sa ni ngay liggéeyee? Parce que ni policiers yi di ñëwee des fois seen oto yi dañ leen di jàpp, jàppale la, foog ne yow complice nga ci loolu.
Non, si non client yi non am na ñoo xam ne duñu kiiyee noonu moom, wax dëgg Yàlla. Waaw, wax dëgg Yàlla client yi moom des fois nga gis si client yoo xam ne moom wax dëgg Yàlla da ngeen di non da nga leen yeb sax, après boobu da ngay am ak ñoom benn connaissance bi, xam nga, tellement am ak ñoom affinité ba nga xam ne ñoom fu ñuy dem dañ lay woo.
Fu ñuy dem
Waaw, fu ñuy dem rek dañ lay woo, xam nga, maanaam dañuy waxtaan ak yow, di la conseiller affaire yooyu, xam nga. Wax dëgg Yàlla, man samay client moom, macha Allah, waaw.
Sa client yi macha Allah. Nan ngay defee sa versement? Des fois nga xëy du neex, mën nga yeewu dawal suba ba ngoon doo am client, boobaa nan nga koy dundee?
Waaw, si day am moom, des fois moom, des fois nga xëy affaire yi dëgër, mais lu métti métti moom di nga am loo suturloo moom. Waaw, transport moom dafa yaatu quoi. Waaw, dafa yaatu wax dëgg Yàlla. Mais ñun nag bu ñu sañoon moom, wax dëgg Yàlla, ñu régulariser ñu quoi, ñun clando yi, waaw.
Léegi yoon bi des fois day metti, embouteillage yi, comme boo jógee Sédiment fii di ñëw Kër Massar day xaw a xat. Boo yebee client bu yàkkamti nag, nooy dundee ak moom loolu ci yoon bi?
Waaw, des fois client yaa xam ci, mais bon, ñun dañuy jéem, ñu xam nañ ko, xam nañ dëkk bi quoi. Comme tey su may dem Kër Massar, ma jógee Sédiment mu xat, su ma ñëwee ba rond-point Guy gi, mun naa jaar ci route secondaire yi te du ma laal kii bi, tali principal bi. Waaw, fii ba Kër Massar am na nu ñu koy jaaree ba duñu laal kii fi am embouteillage.
Mais loolu chauffeur rek ko xam.
Waaw, non, xam nga rek dañuy yàgg ci affaire yi, moo tax xaw nañ ci kii tuuti. Waaw, am na ñu ko xamul moom, mais ñun ñi ko xam moom amul problème quoi, ñun moom dañ koy gérer quoi.
Ngeen koy gérer. Des fois boo xëyee ñaata ngay wàccaale?
Waaw, des fois bu neexee ba neex nga wàccaale ba 25 000 ba 30 000. Waaw, des fois bu neexee ba neex, des fois nag mu dëgër, 15 000 yi sax pour nga am ko day dëgër, waaw. Mais transport moom loolu la quoi. Des fois nag mun nga xëy rek dal ci coup aéroport wala dara boo xam ne moom boobu day neexal journée bi daal.
Léegi ci biir 25 000 yooyu, 30 000 yooyu nga wàcc, war a fay, joxe dépense, fay courant, fay ndox, est-ce que bénéfice bi dina ci génn?
Waaw, si moom lu mu deeree di nga am loo xam ne nii di nga ko denc daal. Yow yaay fexe rek xool nooy organiser sa, waaw, nooy organiser sa kii.
Kon da ngay wàññi say bëgg-bëgg.
Waaw, da ngay wàññi say bëgg-bëgg, xam noo koy gérer, mais lu mu deeree di nga même bu dee 2000 sax nga am foo ko teg, waaw, loolu daal moom.
Mais loolu boo ko defee, carburant bi, est-ce que yaa ngi ci mën a jënd sa carburant ba mu mot tamit?
Carburant bi moom, waaw, carburant moom saa bu ñu xëyee moom noonu la. Lu mu deeree man, lu mu deeree dinaa def benn 10 000. Waaw, benn 10 000 dinaa ko def. Waaw, dina ma daw journée bi yëpp, xam nga. Te ay temps di nga da nga boo defaan 10 000 mun nga ci daw 2 jours, waaw.
Mais jamono ji ñu
Mais jamono ji lay carburant bi ak ni mu yokkee nii, bon, benn 24 heures daal boo ko ci dawee daanaka mu kii.
Da ngay sant Yàlla.
Waaw.
Foo toll nii, chauffeur?
Fii man maa ngi, ñu ngi pénitence nii, arrêt pénitence.
Boo duggee nii, fan ngay génnee?
Bu ma duggee nag nii.
Waaw.
Nii boo duggee nii, mun nga def nii génnee fële rond-point Guy gi. Mun nga def nii génnee, comment dirais, kii wu Baye Niass bi, rond-point Baye Niass bi.
Gisoo ni trajet bi daa gudd wala nii la gënee ci yow, topp di daw policier ba jaar yoon?
Waaw, dina gudd tuuti quoi, mais dina ko jar daal, dina ko jar.
Bu la policier bi jàppoon, say papier manqué wala mu mot sëkk, lan?
Des fois moom mu jàpp la, sa papier manqué, non, sa papier bañ a manqué sax, maanaam nga nekk en règle, fekk yeboo kenn, mais dina créer xool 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 ba xool lu mu la jàppee, tu comprends? Dina fexe ne même boo manqué benn goujon te la koy jàppee, yaa ngi comprendre? Loolu yëpp infraction la koy def. Waaw, moo tax moom daal boobu mënoo ci mucc, te buñ la demee ba xam la nag moom mooy loolu, doo mu rëcc, dañ lay jàpp.
D'accord. Oto bi, est-ce que yaa ngi def entretien bu war ci moom?
Waaw, oto bi, waaw, entretien bi nag moom presque chaque mois ñu vidé, xam nga, def entretien, def lavage moteur, affaire yooyu, xool. Waaw, mais oto moom ak panne ñoo dëkk. Waaw, démb rek am na lu ma paanoon ba démb daanaka garage laa xaw a yendu. Waaw, moom oto moom ak panne ñoo dëkk moom, mais on fait avec quoi. Bon, amoon na am na am na am nañ regroupement, amoon am nañ benn GIE bu ñu créé woon foofu. Waaw, auparavant nag, avant ñu fay indi policiers yi dafa taxaw noonu, foofu amoon nañ garage boo xam da ngay ñëw bindu, dagg ticket 500. Léegi boo daggee ticket 500 boobu da ngay yeb. Saa boo yebee nag, am na ay coxeur yoo xam ne yaa leen di jox, da nga leen jox mandat, yaa ngi comprendre?
Mandat bi dañuy jël comme ça 1000 francs bu ne, 1000 francs bu ne 100 francs la.
Pourcentage.
Waaw, comme su ma yebee 4000 dama koy jox 400. Yaa ngi comprendre? Moom coxeur bi moo koy moom. Léegi ñun 500 yi suñu kees lay jëm. Waaw, amoon nañ ko fii, mais léegi bi policiers yi ñëwee nag la garage bi xaw a tas.
D'accord. Waaw. Tas.
Waaw, looloo tax garage bi xawoon tas quoi.
Mais coxeur boobu ban rôle lay jouer ci garage bi?
Coxeur bi, waaw, c'est moom mooy lijjanti client yi, ñëw ne la ah client bi fii Kër Massar la jëm.
Est-ce que c'est forcé bu lijjantee client bi nga jox ko dara?
Waaw, non si, parce que moo xam nga souvent chauffeur lay doon comme yow, boo xam ne dem na ba yoratul oto, xam nga.
Dëgg la. Mu ñëw di siiru.
Waaw, léegi mu ñëw di coxé. Siiru sax day coxé, parce que siiru mooy ki nga xam ne da nga koy jox mu gontu oto bi.
Mu gontu ko oto bi.
Waaw, mais moom day coxé, dafa yoroon oto, otoom soit panne na wala affaire yooyu, léegi mu ñëw di daw foofu dépense daal. Moo tax yow su kiyee da nga koy jox, des fois mun nga ko jox plus sax, mun nga ko jox lu ëpp loolu, xam nga. Loola daal ñoom souvent chauffeur lañ doon comme ñoom.
400 400 yooyu, est-ce que mën na ci am loo xam te dina ko jariñ dara?
Si, parce que dafa bëri chauffeur. Chauffeur bu ci génn, bu ci dem da nga koy jox course. Ñoom lu mu dee dee mën nañu wàcceel ay 8000 wala 10 000. Waaw, parce que ñii li fa nekk chauffeur dafa bëri, mënoo ko compter.
Kon
Loolu la quoi.
est-ce que tey jii nii comme di ngeen fa nekkee nii am ngeen kees boo xamante ne keesu solidarité la, da ngeen di jàppalante ku ci am maara deytaali wala ku ci feebar wala koo xamante ne am na xew boo xam ne war ngeen cee mën a teew ngeen tëbb ci yóbbul ko?
Waaw, am nañu caisse sociale boo xam ne ku am lu mu xewle rek, suñu président bi Baye Sall moom mooy woote, xam nga, bu ko defee gars yi ku si ne envoyé loo am jël, loo am envoyé, xam nga. Te bu ko defee bu nekkee benn somme bi ñu jox ko ki nga xam ne moo xewle. Waaw, même bu dee muy ngénte, muy kiiwu naqar yëpp tamit dañuy cotiser pour jàppale suñu mbokk yi, waaw.
Ba tey yéen seen biir émission jàmbaar yi ngeen topp di suivre KM Info, télé bi gën ci yéen, gën leen a jege, gën leen ñu topp, ñu gën leen a wax li ne ci liggéey bi, métier bi, sooxe sooxe yi ci nekk, ni ñuy def ba antu, li ñuy def ba li jënd seen bopp, jafe-jafe yi ñuy dajanteeg ci kaw tali bi, jafe-jafe ni ñuy dajanteeg yenn clients yi. Topp leen ma rek, gën a topp KM Info. Ngeen ba tey niñ koy defee sànq ak léegi, jël nañ oto bi ñëw yegsi nañ ci garage am, ñu dalal ba léegi Souleymane Ndoye, Ndoye Mali Maram Ndoye. Souleymane, gis nañ ñu yegsi ci garage bi, nga daal di gaare di lijjanti ci koo topp di xaar client.
Waaw, noonu la ñuy def. Bu ñu ñëwee nii dañuy gaare dugal ko ci biir koñ bi, waaw, di xaar oto yi ñëw, xam nga, bu client yi ñëwee rek boo jàppee après nga dem. Waaw, auparavant amoon na loolu quoi, da ngay taxaw, comment dire, nga rang bindu.
Waaw,
Waaw, mais léegi ak policiers yi ñëwee affaire dafa jaxasoo, parce que bis yi léegi dañ leen tere tourner fii quoi, moo tax.
dañ leen tere tourner fii.
Waaw, moo tax léegi da ngay obligé boo gisee client nga jël nga dem. Waaw, léegi mais terewul coxeur yi da nga leen jox seen mandat ba léegi.
Seen mandat ba léegi.
Waaw, da nga leen jox seen mandat.
D'accord.
Waaw.
Dañ leen di jox seen mandat ba léegi ngeen gaare ci biir koñ bi. Est-ce que da ngeen ci am autorisation boo xamante ne mooy wane papier yi nga xam mooy wane ni lii mairie bi moo leen ko jagleel pour ngeen mën a taxaw fii, ngeen am autorisation nekk fii nii?
Non, amuñu autorisation bi sax, parce que bof mosuñoo gisanteeg waa mairie bi, je crois bien, mais waa koñ bi daal lañu amoon nañu jàmm ñoom quoi. Waaw, bu ko defee ñun dañuy ñëw ba ci kii ñu gaare bu baax, duñu entravé yoon bi quoi, duñu baare yoon bi, mais dañ gaare ba mu jekk. Bu ko defee nga xam ne boo amee client nga jël sa oto dem.
Ñàkk autorisation boobu est-ce que wóor na tamit?
Bof, je crois wóor na wóorul. Waaw, buñ sañoon moom, xam nga, am autorisation bi, xam nga, mais comme que ñun ñu ngi nekk ak waa ñi fi dëkk, ñu ngi nekk ci ñoom jàmm te ñoom ak gisuñu si benn inconvénient, je crois que amul benn problème quoi.
Waaw.
Waaw.
Qui pense que amul benn problème ni ngeen gaare nii, est-ce que amul jafe-jafe yi nga xam ci ne yéen seen dëkkandoo yi dañ koy am ak ndoog yéen? Parce que boo dëkkee ci kër nga yor sa oto wala nga yab sa malade war a génn, beneen oto inconnu ñëw gaare sa digg mbedd, est-ce que loolu neex na ci xol tamit?
Waaw, ñi fi xam xam nañ ni fi ñuy gaare quoi. Dañuy gaare fi nga xamante ni duñu yàqal benn borom kër.
Doo leen yàqal kenn,
Waaw, duñu yàqal kenn. Waaw, ñun dañuy gaare boo xam ne tey jii nii wóor na borom kër gi su génnee dina mën a génne jël otoom dem. Yaa ngi comprendre? Duñu entraver circulation bi.
doo leen entrave circulation.
Waaw.
Lan ngeen di xaar ci mairie pour nga xamante ne ngeen am espace boo xamante ne yéen a ko moomal seen bopp, wala lan ngeen di xaar daal ci mairie bi?
Waaw, ñu ngi koy li ñuy xaar ci, waxuma sa mairie, mais état la ñuy wax. Arrêt bi ñu jéem koo xool, ñu jéem koo yaatal quoi, ñu jéem ñoo régulariser. Avant tout état ñu régulariser clando yi. Ñun bañuñu bu ñu ne ñu fay ay taxes wala ay impôts yoo xam ne dañ koy fay chaque mois comme ni ko taximan yi defee. Ñun bëgg nañu. Waaw, ñun buñ sañoon ñu régulariser ñu parce que moo ñu gënal quoi, parce que daw bi nii génne fii jàdd fii, sa rotule yàqu fii, sa organe yàqu rek nga ci am. Yaa ngi comprendre? Ñun bu ñu sañoon dañuy jaar ci tali bi normal di daw normal. Yaa ngi comprendre? Am suñuy papier légal. Ñun bu ñu sañoon loolu noonu lañu dañ koy am comme ñëpp.
Comme ñëpp.
Waaw, mais loolu état bi moo ci war a jàppale te gisuñu ndimbal boobu quoi.
Soo leen ndimbal boobu.
Waaw.
Yan jafe-jafe ngeen di faral di dajeek ci garage bi?
Waaw, jafe-jafe des fois gars yi ñu am jafe-jafe xuloo ak client, kii day jàpp client, keneen ki ne maa ko jàpp, affaire yooyu xam nga. Des fois ñenn ñi dañ ciy xeex affaire yooyu xam nga. Loolu daal dafiy am quoi. Waaw, des fois gars yi jàppan ci client xam nga, affaire yooyu ba jàppante.
Jàppal fii bàyyi bi.
Jàppal bi non maa ko jàpp affaire yooyu xam nga, ba xuloo ci xam nga.
Est-ce que jar na ko?
Bon, pour ñenn ñi jaral na leen ko, mais ñi am ñoo xam ne moom jaral leen ko.
Jarul
Fee la ñuy toog xaar Yàlla ba am seen client dem. Duñu xëccoo, duñu dóorante, duñu xeex.
ba am seen client dem. Duñu dóorante, duñu xeex.
Waaw, affaire yi moom sa wërsëg moom ala kulli xaal da nga ciy jot quoi.
Fu nekk rek dañ koy jëlee.
Waaw, da nga koy jot. Même boo doon nelaw sax da lay fekk ba sa biir kër.
Lay fekk
Waaw, kon jarul xëccoo.
tey ji nii kalando bi benn nga ci am wala ñaar?
Non, man benn rek laa am quoi.
Benn nga am.
Waaw, pour l'instant.
Lan ngay xaar pour wutaat beneen kalando jox ko beneen booy mu la koy dawalal di la versé?
Waaw, loolu la ñuy ñaan, am yu bëri, am yu bëri teg ko ci circuit bi. Ñun loolu la ñuy ñaan quoi. Waaw, borom xam nga boutique mbagg boo gis boutique moo nekk ci xol ba.
Dëgg la.
Noonu la demee nag, ñun ñëpp am nañu ambition boobu, am nañu bëgg-bëgg boobu.
Kon loolu bokk na say projet.
Si, bokk na ci yeneen sax, bon, pourquoi pas am taxi wala leneen, pourquoi pas, waaw.
Yéen taximaan, yéen kalando maan yi, seen diggante ak taximaan yi nu muy demee?
Loolu bokk. Ah non, taximan, ah non, ñun fii am na ay taximan yoo xam ne ñun ak ñoom ñoo nekk fii quoi.
Yéen a nekk fii, yéen a bokk benn garage.
Waaw, te ñu ngi nekk ñoo bokk garage fii nii. Suñu président, comment président bi ñu garage bi fii taximan la.
Taximaan, d'accord.
Waaw, taximan la. Waaw, kon pour te dire que ñun ak taximan yi fii amuñu problème. Ñun sax fii da ngay jàpp benn client, ngeen waxtaan jubóo leen, nga arrêté benn taximan jox ko ko mu yóbbu ko.
Benn.
Yaa ngi comprendre?
Dëgg la.
Parce que yow xëy na prix boobu arrangé wu, mais arrangé na taximan bi, après mu yóbbu ko quoi. Waaw.
Yéen léegi yow benn point fixe bii rek nga am, fii rek ngay taxaw, fii rek mooy sa kii territoire yow.
Man fii rek, fii la, ñun fii la ñuy taxaw moom, wax dëgg Yàlla, fii mooy suñu arrêt. Mais du tere tamit am nañ suñu client bopp yoo xam ne mun nga xëy benn journée doo ñëw ci garage bi. Am na si client yi dañ lay woo affaire yooyu, nga dem dawi say course. Waaw, des fois nga fi ñëw, boo amul client nag, bu la client woowul nga ñëw ci garage bi liggéey.
Est-ce que yaa ngi jël yóbbante yi comme niñ ko nit ñi di defee, borom cek-cek maa ne nuñ koy defee, est-ce que yow yaa ngi koy def, nit indi yóbbanteem jox la ko mu fay la place comme ni nit di fayee place?
Waaw, yóbbante, waaw, ñun dañuy jël fii yóbbante. Des fois ñu jël andi ay saako affaire yooyu, nga jël ko yóbbu ko, ay saako këriñ wala ay saako suukar affaire yooyu noonu nga yóbbu chaque jour, wala chaque semaine nga am ku nga am ko, waaw.
Nga am ko. Tey jii lan ngeen di xaar gouvernement bi seen diggante ak ñoom ci kaw tali bi ba ñu saafaral leen jafe-jafe yooyu? Ñu yokk.
Gouvernement bi li may ñaan si ñoom moom moo ñu régulariser ñu, même bu ñuy fayloo, am lu ñuy fayloo par mois, ñun nangu nañu quoi.
Nangu ngeen ko.
Waaw, ñu régulariser ñu ba bu ko defee ñu am tuuti, ñu policiers yi mun ñoo may tuuti kii quoi. Waaw, ñun bu ñu sañoon daal ñu régulariser ñu daal.
Ñu régulariser leen.
Waaw.
D'accord. Ku nekk sa sañse ngay wax ak ni nga ko bëggee ak noo koy defee, waaye yéen tamit fexe leen ba respecté code de la route, ngeen respecté tamit lépp lu ñu ndodd, lu ñu teg seen kaw ndodd ngeen respecté ko. Comme noonu la woon seen biir émission jàmbaar yi, amoon nañ mbégte kontaante bu baax a baax dalal jàmbaar ji Souleymane. Lan ngay tàggatoo tey?
Waaw, li may tàggatoo moom mooy di kontaan si yéen rek. Waaw, di kontaan si yéen, di leen bége. Waaw, di kontaan sama grand Thierno Ahmed Tidiane prési, moom da avant tout ñoo bokk koñ.
Président. Dëgg la, dëgg la.
Waaw, sama dëkkandoo la. Waaw, ñoo bokk association foofu, am nañu association bu nekk foofu.
Dëkkandoo jàmm ca gën.
Waaw, gis nga Grand bi moom bi mu ñëwee tamit yokku na quoi, moom jàppale nañu ci lu bëri quoi, ci wàllum association yi jàppale nañu, xam nga. Ba émission bi wax dëgg Yàlla li ko waral moom la, xam nga. Moo tax maa ngi koy sant di ko gërëm. Yéen tamit, yow tamit maa ngi lay sant di la gërëm bu baax ak suñu caméra woman bee, waaw, di ko ñaanal diplôme yu bëri, waaw, ak kii xaalis bu bëri aussi di la ko ñaanal. Di nuyu sama gars yi tamit, waaw, kii sama waay la Ahmed, moom sama doom ndey la, ñoo nekk fii ci arab yi, xam nga. Wax dëgg Yàlla moom tamit jàmbaar la, xam nga, ak mbër mi, mbër moom maa ngi moom yàgg nañu depuis station la, station lañ nekkoon quoi, fa lañ daan daw avant may ñëw fii. Man station lañ nekkoon quoi, station fa lañ daan daw. Léegi bi fa gendarme yi ñëwee rek commencé di kii, ñun tam lañ daw ñëw fii quoi, xam nga, yaa ma gën a xam. Mais maa leen sant di leen gërëm daal, di leen ñaanal bu baax a baax a baax.
Merci beaucoup Souleymane, merci, jaajëf. Ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci li nga xamante ne yombalal nga ñu ko tey ba ñu mën a ànd ak yow journée bi yëpp, liggéeyoon ak yow, nga daal di dawal yóbbu ñu tey. Ni ma leen ko waxee sànq rek, day daw rek, amul arrêt, mbooli mbooli ba ni ñuy yegsee. Merci beaucoup tous les téléspectateurs di KM Info, kontaan nañ bu baax a baax ci yéen. Gën leen ñu topp, gën ñoo bëgg, ba beneen talaata seen beneen numéro émission Jàmbaar yi. Ñoo ngi leen di jox dig daje ba talaata incha Allah. Merci beaucoup.